Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waxtaan wi dama koo jëmee ci jigéen ñi sëy, bëgg leen a tegtal yiw wu rëy ci seeni borom kër, donte borom kër ba góorgóorluwul. Ndax léeg-léeg ngay yedd jigéen sax ngir mu góorgóorlu, mu naan ii man ki ma Yàlla booleel jaralu ma loolu, wuu ko kay na dem ma dem rek, wala moom daal lu mu am na jël, sama njaboot képp ma fa bàyyi, di wax yu mel noonu daal, nga xam ne dañuy xaw a ñàkk yaakaar. Fan yi dama jànkonteeg lu ni mel ci ñaar sama buntu place bi ma nekk. Benn jigéen gis na sax ma xëy si di baleel sama bopp ba yàgg, ma gis ko muy taxaw de xaar keneen ku ñëw mot oto bi. Mu ne ah, rang bi tey yàgg na de. Man ko teewoon jël taxi. Mun ma dëkk bi dafa naqari ndax tabaski gi ñu jógee. Man ko tabaski gi de defoo dara, jëndoo xar. Mun ma waaye jënd naa lu raw xar. Waaw, man ko ah, kon de loolu du lu la Yàlla sant. Ah, nooy def njaboot te yéen góor ñi tam léegi tàmbali, xam nga jigéen te góor rek jigéen rek ñoom fu nu dajee traduction la fii ci Sénégal, naan jënd naa ba xottil leen, xotti sax defal naa leen ko, waaye jarul leen ko, ndax ku leen xottil tam ngeen di parang parang yi dem di ko wan ji jeneen jigéen. Ma ne ko ëpp naa def de, wala xottil yére na nga war koo mën a sol wan ko ko. Mu ne ma du ngeen ko def ni ma moom koy sëy gi moom. Waaw, ku jigéen jun fi joxe muy dem kër naan la boo demee na nga roy Maam Jaara, waaye góor ñi du Maamor Anta Sali amatul. Naa ma yéen gën a xam du ngeen ay Maamor Anta Sali. Ma ne ko ah, kon de xanaa kon nu jéem lu ñu man rek. Waaye bi waxtaan wi dalee nag, ma ne ko ndax xam nga sarax bi ëpp doole ci yow fi mu ne nii, sarax bi ëpp doole boo xam ne moo gën ci yow weexallu, moo gën ci yow beneen xeetu sarax bu mu doon, mooy toggal sa bopp aw ñam ci sa loxo, ci sa wërsëgu bopp, jox sa borom kër. Ndax xam ngeen ni loolu Yàlla mën na cee jigéen jéggal jigéen bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Yéen jigéen ñi sëy, est-ce que xamoon ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen tey 20 000 yi ngay weexallu ci ab sëriñ ngir di ci ñaan say soxla? Ndax moom jigéen sax bi ma ko waxee loolu nee na ma waaye góor ñi duñ la ñaanal, buñ toggee ni ma merci jërëjëf la ñuy wax. Ma ne ko du caagi ne da ngaa war a séenu góor gi ñaanal la, waaye yow boo koy def yow yaay waxanteeg sa borom nga maa ngi fas yéenee toggal sama borom kër xéewal gii te Yàlla tax, sàkku ci njaboot gu baax, wala sàkku ci sa ngërëm, wala sàkku sa njéggal. Ndax ab sëy nekkul ni borom kër bee fay, waaye Yàlla mi sëylu mooy fay. Su doon loolu kon Asiya du fay ko. Asiya ki mu doon sëyal min asraari rijaali, ki gën a bon ci góor ñi ci la bokk, mooy Firawna. Waaye teewul sëy bu rafet moom Asiya, jikko ni ak ngëmam rafetee noonu la sëy bi rafetee. Ba daanañ wax Firawna ni ko saa bu masaana noppi ci ayam da koy jengulu, tëj ko, di ko dumalu. Ba bis gaa yi koy indil, saa boo xamee ni tey Asiya yitte woon na Asiya, su ko wooloo mu ñëw, su ko nit ñi ne ten koo rendi benn yoon, mun leen déedéet, moo gën ci man. Man kay bu ma gëmoon rek, waaye nangu gi mu nangu ni du ma Yàlla, waaye su ma gëmoon moo gën ci man. Xel mi rafet na, set na, te ku mën néeg la, te teewul saa bu daan dagg jéngam yooyu, keroog la gën a mën a waajal néegam, keroog la gën a mën a togg lu tey jox Firawna. Kon nekkul ni da ngay am boroom kër bu sell doo ko am Yàlla, déedéet. Sa boroom kër sax mën naa amee jikko, nga doon jigéen ji koy mottali. Ndax soxna ci wetu boroom kër la ko fa indi mooy noddate ay noox nooxam, mooy la ko fa indi mooy nëbbal ko ay bon bonam. Dañuy wax ni ki la gën ndey, góor gi la gën ndey, lenn nga ko mën a dabee, nga gën ko soxna. Boo ko gënee soxna, lam la rawee woon ci ndey ju baax mën nga koo dabu ci moom. Soxna lu ne la ci kër, waaye sarax bu gën a ëpp doole ci jigéen, te lii ma wax borom xam yaa ngi koy seetaan, xam nga du waxu bakkan. Jigéen kin ko gën a toppaloo, gën koo toppaloo bànneexam, gën koo dabuloo ngërëmam, du ndeyam du baayam, waaye borom këram la. Loolu benn borom xam yëpp dañ naan waaw ba noppi, ndax ba ko yoon saa salaam waxee ni nit ki ëpp àq ci moom mooy ndeyam ak baayam, am ko ni ko ba ci jigéen ci borom këram, mun ko waxuma jigéen, góor laay wax, jigéen moom borom këram a ëpp àq ci moom. Kon lu bari ci jigéen ñi, ndax ànd naag fan yi soxna soo xam ne sama war waay borom këram woo ko téléphone di ko yóbbante mango, mu ne ko yónneel, ma ne ko lu mango di jar, mu ne ma 1000 francs, waaye bu yónneewul de du lekk. Sama yaram daw ci loolu, ma ne ko loolu de ëpp naa def soxna si.
200 da nga ko amul, te boobu moom dafa liggéey ba wàcc. Ma am naa ko de, waaye bu bëggee lekk na làmb ci poosu boppam. Ma ne ko yiwu rëy ngi lay raw nag, ndax nga xam si bàyyi na la sax ngay liggéey yi, boo wàccee jël ci sa wërsëg. Ndax ki nga xam si deful ci, day gis koo xam si naan samay doom de lay liggéeyal, fekk day am ngërëm yi ay doom, am ngërëm yi say doom, am sa ngërëmal borom kër ko gën. Xam nga tey li may wax nii du woro, xanaa ñu bare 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 wootu dañ ko digtal seen soxna di ko diglul kii li muy wax. Su ko defee jigéen ñi daan, waaye li ma leen wax nii moom dëgg la, bu leen ci rëy. Jigéen ju xasee ba dugg ci ab sëy, dugg na ci buntu àjjanaam, su dee xam na ni mu war a def. Waaye nag na moytu lool, ndax buntu àjjana ban ko tijjil, bu ci duggul rek ba ca des lay dugg. Bépp jigéen boo xam si amoo sa ngërëmal borom kër, boo xam si mel na na mu war a mel, doo am sa ngërëmal borom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi muy dénk soxna Penda Buye da ko wax ni ko: falaa taroomi taatallaahi bila taati azwaaji taqi zil ula, wal taalami wala fal taalami anna jihaada niswa fii taatil azwaaji duna mirya. Loolu ko sëñ bi wax ni ko na nga xam ne ngërëmal bul sàkku ngërëmal Yàlla lu àndut ak sa ngërëmal borom kër. Ni ko itam na nga xam ne jihaadu jigéen, jihaadam jihaad du beru di jàngale, du ay julli yu bari, du koor yu bari, du kii, waaye sàkku ngërëmal borom këram la. Sëñ Tuubaa ko wax de, xam nga moom du naxe. Kon kenn ku ci Yàlla boole góor, donte melul na mu war a mel, yow sa wàll na nga ko def, mooy royal soxna Asiya. Bi mu ñaanee sunu borom ni ko tabaxal ma kër àjjana, sunu borom dañuy malaaka yi gaaw leen. Loolu Alxuraan ngeen koy nettali te demagun ëllëg, te moom rabbi ibni lii indaka baytan fil jannati, tabaxal ma kër àjjana. Sunu borom ni malaaka yi tabaxal leen ko, kër ga noppi na fi mu ne. Te kim doon sëyal kàccoor la, waxuma ak yow mi nga xam ne sa borom kër lu mu bon bon dabul Firawna. Kon di li ngeen di fàggu ci seen loxo nii, wala seen càmmiñ yi di leen ko may, wala seen yaay di leen ko may, wala ngeen liggéey ko am ko, dee leen ci toggal seen borom kër yi aw ñam, di leen ko jox comme sarax. Gisuma lu ko ëpp doole ci aw yiw. Tappaase fee tey ji am xar mu ndaw ñu afraal ko ko. Soo sax soxna si moom xam naa ne moom boo gisee moom tam mu ngi muuñ, waaye yow moom bokkoo ci moom, ndax li nga mën lépp yaa ngi koy def moom, wax dëgg Yàlla. Bala ngaa big sax mooy danga maa leel ci sa loxol bopp, doonte aw ma mënuma, waaye danga ko def. Waaye kon na la ci jigéen ñi roy. Am na jigéen ñoo xam si dañuy yor poulailler ci kër gi di yar ginaar, ginaar yi foo tollu digg seen coow li ak ni ginaar mel, ñu jaay lépp jël xaalis bi def seen nafa, wala ñu jël ko takkaay. Borom kër gi duñ ko ci ñoñal benn ginaar, te moom mu moom këram gi indi la fi, nga yar lu mat 200 poussins ban kii nga jaay lépp. Day gis koo xam si cere lay defar ci kër gi, di ko defar muy xeeñ, xet gi xeeñ borom këram, mu noppi yanu dem jaay ji ba mu jeex, dikk looy reere. Te soo ko waxee rek àdduna tukki, nga xam ne duñ ko nangu ak ñoo naqaree conseillé. Yiwu rëy ngi leen di raw ci borom kër yi, góorgóorlu leen ci borom kër. Am na xisa bu ñuy nettali boo xam si nee nañ am na soxna soo xam ni borom këram mas naa tukki lu yàgg. Bis bi mu waree ñëw ba yëglu soxna si, fekk soxna si ñaari doomam yëg ci kaw mango gi daanu, mel ne dañoo ñàkk seeni bakkan. Moom soxna si mu diri leen. Bi mu déggee borom këram di nuyoo, mu diri leen yóbbu leen ci néegu biir ba sàng leen. Ne na borom kër gi dikk, mu taxaw ko nam ko war a taxawoo ci ku gëjanteeg sa borom kër. Nee na mu laaj ko xale yi, mu ne ko xale yi tey dañoo teel a nelaw. Waaye nee nañ bi mu ko wéttilee ni mu ko war a wéttilee ba guddi gi sori, mun ko maa ngi tëdd tëdd, waaye sama xel dem na ci xale yi, wan ma leen. Mu ñëw ànd ak moom ci néeg bi, wax ko dara, fekk fa muur xale yi noonu nañ tëddee, mu muri leen, xale yi jug taxaw nuyu seen papa, mel ne mësuñoo daanu. Te loolu barke bi mu ngi ko jëlee ci taxaw gi mu taxaw borom këram ba nëbbu ko njàqare ci njàqare li ci moom. Waaye ñu bari ci jigéen ñi suñu amee sax njàqare, boo leen dëgmalee seen xar kanam ngay njëkk a gis muy saxaar. Niñ mën a amee Yàlla ci borom kër bari na lool, sàkkoo leen ko noonu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.